Ñun distinction bi ñu jox, ce dont nous remercions encore une fois, devoir rek la, parce que ñun dañu gis ci Ousmane Sonko, gis ci président Diomaye, gis ci waa Pastef yëpp ñetti valeur cardinale, mooy fulla, fayda ak ànd ak seen sago, boole ci nag gëm Yàlla bu mët. Motivation moo tax ñu jàppale leen, te incha Allah dañ leen di continuer jàppale, parce que lii du dara, combat buy door a commencé la. Li ñu gis démb, les 100 jours, kenn mësul gis nga takk jabar 100 jours après ñoon la kii mënul sax ngénte, mais 100 jours mënul ci ngénte soxna sax pour mu ëmb des fois problème la. Donc on a le temps. Focus dañ koy def, dafa mel ni tool bu ay njéeréer jaar yàq yëpp nga war a liggéeyaat. Donc ci loolu lañ toll, sans esprit de vengeance quoi que ce soit, mais esprit de justice. Wane nañ ko fii, justice la ñuy soxla. Bon, li ci des nag, c'était pour rappeler que ñun avocats yi, nous sommes tous d'égale dignité. Avocat boo gis ak beneen avocat benn lañ. Man personnellement, j'ai accepté de sargal avocat yi, avocat yëpp moo tax ma ñëw. Sacrifice, parce que da ngay bàyyi naa yu important. Léegi nag dama gis.
Da nga koy jëlee ci radiation bu Ousmane Sonko en 2016, niñ ko amplifié, ay nit génn dem toog ci plateau, il doit être radié, nangam ak nangam, ba ñu radié ko, ñu créé parti bi. Nga gis ne depuis parti bi di évoluer, dafa am ñoo xam ne seen taxawaay dafa mës a nekk benn mbir, mooy ne naka la ñuy def ba yàqal Ousmane Sonko. Mi ngi koy fàttali démb ci biir wax ji. Yaa ngi imaginer ku bokk ci ay élection, dem ba desul lu dul ay fan élection agsi, nga xëy titrel ko ne kii kat dafa jot financement bu jugee ci Tullow Oil à quelques jours. Loolu mooy coup boo xam ne normalement boo ko joxee waa ji dafa war a daanu, pare na ci élection bi. Yooyu yëpp ñu def ko fi. Le groupe Futurs Médias, que ñu wax ko, que ñu bañ ko wax, dafa am rôle bu mu yàgg a jouer au Sénégal bi fi le président Macky Sall di nekk. Justice bii ñuy wax nii, justice moo doon jaay doole ay nit di leen tëj ci kaso bi. Waaye bu leen daan jaay doole di leen tëj ci kaso bi, dafa am koo xam ne dafa mel ni moom moo chargé wu woon di wax ak opinion bi. Suñu ma arrêté tey, tëj ma ci kaso bi, suñu xëyee le lendemain, groupe de média boobu mooy jouer son rôle. L'Observateur, ñaata yoon la ñu xëy suba? On se rappelle de journaux, de titres de journaux yoo xam ne jot na fi apparaître, les aveux de Amidia. Soo woon Amidia mu toog fii nga laaj ko kàddu yooyu, amul lenn loo xam ne tenir na ko ci ay wax. Kan moo fi bindoon que imam Alioune Badara Ndao dafa avoué, jàpp nañ ko, fekk nañ ci moom ay armes, fekk nañ ci moom ay téléphone satellitaire? Dara amul benn réalité bi si am. Man bi ma njëkkee déglu imam Alioune Badara Ndao muy expliquer que bu ñu ñëwee dañoo fekk ay fowukaay xale, ay pistolet ak yooyu, ñu jël ko nangu. Ay média xëy suba bind que dañu fekk si moom ay armes, ne dafa def ay aveu. C'est-à-dire dañ lay jàpp ba pare, benn média bi moo ñëw jéem a wan opinion bi que kii ñu jàpp dañ ko war a jàpp parce que dafa laale ak terroriste yi, que kii kat force spéciale la, que kii dañ ko war a teg loxo parce que dafa nit ku dangereux la. Donc média boobu doon jouer rôle boobu noonu depuis bu yàgg, ñëw ba léegi moom bu gën a amplifier combat boobu mu doon mëne. Xam nga lu tax? Dama déglu keroog Ousmane Noreyni Gueye, moom mooy chargé de communication bu ASER. Mu wax ne jàkkaarloo dañu invité woon l'honorable député Oumar Bamba Diop, mais deuxième partie bi dañ ci waroon wax ci mbirub ASER. Moom en tant que chargé de communication mu daal di woote wax Omar Bamba Diop pour mu proposer à la TFM su ngeen defee émission bi ci deuxième partie bi, man comme que maay chargé de communication bu ASER, ñu invité ma ci deuxième partie bi, comme ça bu ñuy wax ci ASER je serai là pour en parler. Nee na Omar Bamba ne kon c'est pas am d'accord, xaaral ma woote wax gars yi. Nee na mu woote wax ak gars yi, gars yi ne ko d'accord, wax ko nañu woo, na woo Der, Abdoulaye Der. Mu woo Abdoulaye Der, Abdoulaye Der naru ko jël, jëlu ko. Mu woowaat le DG Jean-Michel Sène ne ko wooteel à la TFM nga wax ñoom Buuba pour sama invitation ma ñëw ngoon. Mu woo Buuba, Buuba ne ko waaw, waxu na ma woo. Mu woo Buuba, des appels et des appels et des appels, jëlul téléphone am. Xam nga lu tax? Parce que bëgguñu mu toog ci plateau bi. Su toogee day leer, su toogee day am argument yu muy wax, alors que bëgguñu loolu. Leeral boobu lañ ciy bañ. Xam nga lu ci bëgg mooy mbir mi dañ koy indil, daajal ko benn waaye ne ko am nga ndawal, waxal lu la neex, koo xam ne il maîtrise rien de ce qu'il dit.
Mu toog jàpp ñaamburam naan scandale ASER, xamul dara si lu xew si ASER. Koo xamante ne moo si xam dara, nekk chargé de communication, moom moo ñëw si yow, yow woowoo ko de, yaa waroon topp si ginnaawam, kaa ma invité la, ñëwal si, ñëwal wax li nga xam ne mooy sa xalaat. Mais kooku ne la damaa bëgg a ñëw toog leeral, nga ne ko doo fi toog. Pendant ce temps nga woo beneen waay teg ko boo xam ne moom amul xam-xam, xamul lu xew, boo ko laajoon léegi luy ASER mënu la ko wax. Mu toog jël temps naan la ay scandale fii, nangam ak nangam, yéen a fi def lii, yéen a fi wax lii, yéen a fi waxoon lii. Est-ce que loolu moom mooy rôle média? Donc dafa am foo xam ne bu ñu fa àggee, fulla ak fayda la, du dictature, du tooñ, du dara, waaye ñoom moom seen bopp. Et rappelons aussi que Ousmane Sonko parle dans le cadre de son parti, mooy waxul ak keneen ku bokkut ak parti boobu. Yéen ñi bokk sama parti, ku ñu xeex, mais bu leen dem ci média o. Te loolu yemul ci benn média, waaye dafa jëm, dafay egg ci média yu bëree bëree bëri yu nekk ci biir réew mi. Képp koo xam ne daf ñuy xeex, bu leen fa dem. Mënuñu ay nit di ñu xeex, di teg seeni programme, recruter ay chroniqueurs, di leen fa teg, di def seeni affaire, def seeni manigance pour yàqal la, pendant yow nga leen may occasion boobu. Da ngay dem fa nga xamante ne leer na la leen kat ñii waxuma ñu far ak yow de, waaye lii dëgg la ñuy teg un débat équilibré, ñu toog ñu waxtaanee ko comme ni ko ay chaîne de télévision yu bëri di defee. Mais je pense que lii, en tout cas, ñoom dinañu comprendre le message du premier ministre Ousmane Sonko wala le message du président du parti PASTEF. Li mu wax mooy ni nañu am fulla ak fayda. Képp koo xam ne nii moom nëbbu la boppam, daf lay xeex. Làqatuñu, dañ lay xeex. Seen ay débat, dañuy xëy suba toog seen matinal chargé, bu ngoonee ñu toog ci seen ay plateau chargé, bu vendredi jotee ñu toog seen ay plateau chargé. Mais ñooñu bul am complexe di dem ci seen ay plateau.
Te muy dëgg.
Amal fulla ak fayda, nga xool boo waree communiquer. Mais d'ailleurs média ci boppam, li mu wax dafa am solo, mooy ñoom bu doon média mooy tax a falu, Ousmane Sonko du dégg premier ministre ci àdduna. Su doon média mooy fal, le président Bassirou Diomaye Faye du dégg président de la République. Média yi yàgg ko xeex, média yi yàgg toog, mais da nga daan seetaan débat télévisé, tu te dis mais Pastef du mës a gagner élection, parce que façon bi ñu koy traité yi, kaddu yi ñuy wax Pastef nangam nangam nangam, tu te dis mais lii su continuer, les Sénégalais vont croire que ñii, mais xoolal ñu doon peindre Pastef, nitu fitna la ñu, nangam ak nangam, ñoo fi def lii, dañoo bañ tarixa yi, dañoo bañ lii, ay terroristes, ay présenter leen comme des gens yu dangereux. Mais malgré manigance yooyu yëpp ay chaînes de télévision doon def, Sénégalais ils ont compris. Et tey jii médias yi nga xamante ne moom moo révolutionné espace médiatique bi ci chaîne yeeg sites yi et cetera, mais tey am rôle bu essentiel boo xam ne joué nañu ko ci joxe la bonne information. Les réseaux sociaux aussi am rôle boo xam ne daf ko ci joué, parce que nag li waa ji doon kaas naan kacc kacc kacc, mais mafia kacc kacc bi tey dañu joué rôle bu essentiel ba président Ousmane Sonko actif fii. Donc nit da ngay am fulla ak fayda. Fii ñu toog ñëpp, man de, man sama bopp, man nit du ma xeex may dem ci yow.
Mukk ci àddina.
Fari du ko def, Ibrahima Sall du ko def, Pa Ousmane bi du ko def.
Yaa ñi ñu ne waaw, dem ba à la dernière minute ñu désister wala sax du ñu ñëw.
Mais Baye Assane mi ngi koy mi ngi koy junj keroog.
Te loolu yëpp pour xëy na ñu ñëw défendre li nga xam te ne moom la ñuy def.
Baye Assane mi ngi koy junj keroog, defe naa mardi la. Mi ngi koy junj. RTS dafa am rôle bu mu war a jouer pleinement et ñoom ñoo ko si war a jàppale. Et puis dafa war a nekk alternative ci yenn pexe yoo xamante ne ni ay médias privés dañ ko nekk di taxaw di def. Donc RTS dafa am tey.
Moomoo doguma la de. Dafa jot waa Pastef mën seeni nit, mën seeni média. Kuy xalam na ca jaayu barke ba yaay borom, sinon dinañ nërmeelu. Nañu mën, dafa am ay média yu fi ne di leen xeeb. Ñoom nañu ràññee seeni média, mën seeni média. Ku ne yaa yor sa commande, jënd sa télé, ñu defal la facture, fu la neex ngay seetaan. Continuer.
Man dama jàpp ne sax ñoom amuñu média, c'est-à-dire nit ñi dañu am gis-gis.
C'est très bien. C'est très bien, Ibrahima.
Mais c'est vrai, kuy xalam na mi tëdd di nelaw, di taxawaalu, di gëndaa boy nga gañe, jox leen ay responsabilités. Gëmuñu la, gëmuñu projet bi. Ku gëmul projet bi mënul yóbbu projet bi fenn. Média bu gëmul projet bi mënul yóbbu projet bi fenn. Gis nga, média outil la. Sonko bi muy communiquer démb, si ay plateforme la toog communiquer. Gis nga, dëgg moo neex Yàlla. Ñun plateforme lañ toog di wax. Da ngay mën say média, mën say nit, point barre.
Mais ñoom dañoo amul ay média, Ibrahima.
Jër na teg. RTS doole la ñu am, sans limite doole la am, Walfadjri doole la am.
Ñan ñooy seen i média?
Waaw, d'accord.
Man dama non ñoom dañoo amul ay média, Ibrahima.
Yow
Mais am na ñu leen di seetaan, te ñi leen di seetaan bu ñu amul xam-xam, ñu manipuler leen.
Waaw, je suis d'accord.
Waaw.
Yàq seen xel ak seen xalaat.
Xoola.
Tu as
Loolu nag dafa war a am ñu war a déjouer, ñu war a déjouer loolu.
Loolu dëgg.
Parce que réew mi, fen ak wax lu dëgg taxarle na ay doomu aadama. Dama ne taxar la nit a yomb. Maa mën a ñëw rek ne la ngoone de démb si hôtel bi maa ko dégg.
Mu naan yow Pa Ousmane da ngay lekk xaalis suñu kaw rek.
Dëgg looloo am di.
Ma ne la aha.
Waaw, nga ne ma aha. Nga yeewu rek façon.
Non, mais yow doo ko def.
Loolu lay
doo ko def.
Ah, xaaral, dama jël
Ah yow kat Pape, xam nga man mi def nañ ma ko, ñëw nañ ne ma diw nee na ma bàyyi di nekk te loolu dara du ci dëgg.
Allo Ngoné.
Bàyyi sa li nga nekkee.
Waaw Ngoné, waaw.
Nit ñëpp, nit ñu bari noonu lañu mel. Sos Quand même.
Allo Ngoné, waaw, maa ngi ak Ibrahima, dama laa def main libre. Ibrahima, nga ni.
Waaw, moom la olof ne woon bu la nit sosalee, tiiñal ko ci diggu penc.
Ñu bari duñ ko def.
Waaw, da nga koy woo rek ne ko nga ni Ibrahima Ngoné.
Damay seey.
Ah waaw.
Bu dul dëgg kañ damay seey.
Maa la wax lii, waaw, solution ngo.
Nekk di sos di nettali rek.
Ma ne Ibrahima, c'est-à-dire pour man bu ñu def.
Yow xam nga wax nga ko sànq, c'est que Imam Alioune Badara Ndao, yàlla na ko yàlla
Maa ngi
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Dina ñëw, dina ñëw sa bos dina ñëw.
Mais dañ ko sosal, dañ ko sosal ba mu
Maa ngi ñëw ci
Non, man damay bañ rek, damay bañ. Xam nga dafa am yenn yoo xam su jàllee rek.
ñoo bokk fi ñuy waxee.
Waaw.
Waaw, man dafa am lu may bañ mu jàll, c'est-à-dire seen ay média laa bëggut a dégg. Mooy ñoom amuñu ay média. Média yi dañ fay nekk ay groupe, moo xam la RTS bi fi nekk ci turu askan wi, muy xam média privé yi, mais am ñoom mission bu ñuy doxal lépp rek pour lu gën ci Sénégal, ngir réew mi, c'est-à-dire nekkuñu pour di doxal loo xam ne parti moom moo ñu tax a jóg wala ay nit ñoom ñoo ñu tax a jóg. Donc média moom dafa am mission bu muy doxal, war a joxe information bu juste et vrai, war a moytu lépp luy désinformation ak lépp luy ay xeetu propagande ak yooyu. Mais lii dëgg ñu teg ko ci kaw table ji. Léegi nag ki nga xam ne nii moom dafa tegu ci dëgg, yow mi nga xam ne tey da nga bëgg a communiquer, mais je pense que mën nañ dem vers ces médias là yi nga xamante ne nii wane wuñu que dañ leen bëgg a yàqal, mais nekkuñu aussi pour di leen xalamal wala quelque chose comme ça.
D'ailleurs muy wax sax moom Ousmane Sonko démb, Ngoné, naan bi Amadou Ba li muy def baax na, macha Allah, waaye buñ fa dem mooy réponse bi pour yow.
Amadou wax dëgg Yàlla jàmbaar la.
Waaw.
Ndax la mu def ci média boobu ak ni mu défendre boppam, peut-être que bu fekkoon keneen la wala bu amul woon bagage intellectuel yi.